Nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Waaye toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.
Ci Sénégalais yi di metti, nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti.
Waaye toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.
Internet yu Sans Limite, ñu ngi leen di nuyu. Entretien spécial tey ñuy dalal koo xamante ni li ñu koy dégg ci média bi bëriwul, du ñàkk xëy na dañuy wax lu waral option boobu wala posture bu ni mel, di maire bu commune bu Yoff, di Serigne Seydina Issa Laye Samb, bokk également ci Taxawu Sénégal, coalition Taxawu Sénégal bi nga xamante ne seen candidat mooy Khalifa Ababacar Sall. Ñu fas yéene ak taxaw ci ay poñ yu am solo ci actualité, ndax gis nañu dernièrement leader am ci taxawaay, bu ñu mën a wax règlement de compte, bu dul loolu nuru na ko li nga xamante ne it moom lay jaay Sénégalais yi, ndax candidat yi dañ ci taxaw ak yeneen ci ay poñ yoo xamante ne dafa jëm ci tolluwaay réew mi, ndax xam ngeen ni report yi am na ay conséquences. Loolu yëpp incha Allah dinañ ci taxaw. Bien entendu dinañ wax également ci mairie bu commune Yoff, ndax depuis 2 ans ngi nii mu ngi ci bopp ba, lan lañ ci mën a jàpp également. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Seydina Issa Laye Samb, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ñu bàyyi xel.
Maa ngi leen di fay, kilifa gi Cissé, maa ngi lay nuyu yow ak Thiom Lay vraiment ci seen teewaay. Di nuyu mboolem internet yi nga xamante ne ñu ngi baaxoo di topp Sans Limite. Di nuyu waa réew mi yëpp, kilifa diine yi, kilifa cosaan ak aada yi ak ndaw yi nga xamante ne maak ñoom ñoo maase jamono, ak bépp kilifa ci seen daraja ak seen dayo nga xamante ne ñëw seex réewum Sénégal, macha Allah.
Ku nay nga ci wax depuis bi nga nekkee maire ak léegi, mën nañoo compter say sorties, lu waral posture?
Waaw, balaa may nekk maire sax bari ma woon kàddu ci wax dëgg Yàlla banqaas yi tas xibaar, ndax man dama préféré, sama gis-gis mooy gën a nekk ci waar wi, ci liggéey bi, nga xam ne li ngay liggéey ci wàllu politique, bu élection jotee mu mën a am njariñ, ñu mën ko wane. Beneen bit ci wàllu liñ ñu dénk muy mairie bi, bilan bi mu wane boppam, maanaam coono ak liggéey bi ñuy def, askan wi yëgal ko seen bopp, gisal ko seen bopp. Daanaka Ivoirien dañuy wax ne wax ju bari feebar la. Waaw, man nag bëgg a nekk ci xeetu politique yi nga xamante ne bu ñu génn di wax, dëgg Yàlla, wax ju tegu ju am fulla ak fayda dañu bëgg di doxe. Te it tubaab dafa ne si la parole est d'argent, le silence est d'or. Maanaam wax bu dee xaalis la, noppi gi ngalam la.
Am ñu ne silence coupable ci bu réew mi soxlaa.
Waaw, ñun lépp lu war a am ci réew mi ci wàllu dénonciation, maanaam artu, wax, ñaawlu, bu waxtu wi jotee dañ koy def. Te daanaka opposition la ñu nekk depuis ju dugg ci politique ci 2007, te boobu ba léegi lépp lu réew mi xewle, luñ ci war a wax, wax nañ ko. Te réew mi lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko ba pare, ndax nguuru président Macky Sall liñ ci ràññee mooy salfaañe ak yelleefu doomu aadama, toroxal opposant, maanaam ko farul ak yow, ak it tegal ndëgg sërëx ñi nga xamante ne ñoo war a mën a ànd, war a mën a yor ak téye réew mi. Donc loolu daal la ñu ràññee, te loolu wax nañ ko, waxaat ko. Waaye nag dafa am lu xew ci réew mi, am lu bees nu ñuy politiquer ñoo xam ne it ñun gisuñu ci suñu bopp, muy wax ju ñaaw ak sosalaate. Te loolu ñun xajuñ si. Nit nag boo demee ci jamono ba nit ñi xamatuñu fa ñu jëm, fa nga nekkoon ñu yar la fa ci ful ak fayda, nekk ca rek, ndax bés dina ñëw dëgg feeñ, dëgg jib. Waaw, ci tànk yooyu daal lañ nekkoon, nekk nag di liggéeyal waa Yoff, ndax bi ñuy falu gis nga coow li mu jur, yaakaar ju rëy, yaakaar jooju it fa suñ yéene tas ko. Te di ñaan Yàlla defal ñu ci sutur ak ndimbal ba waa Yoff li ñu fale woon bu mandat bi di jeex, ñu mën ci yëg seen bopp, mën ci gis seen bopp, te parloo bañ cee am.
Te dinañu ko jeexalee sax ci pàcc boobu nga xam ne yaa ngi koy junj. Xamoon nga ni dinañ yegg si à ce niveau, jëm ci ay élections yoo xam te dañuy mujj dàqandi ko ba tey ñu naan kañ lañu cay sóobu?
Waaw, man daanaka bi ñu ko dàqee, du ma ne dañuy istixaar ci politique, déedéet, mais acte yi nguur gi doon teg wanewul woon seen bëgg-bëgg ci dem élection. Donc fale ñu wut ay buntu, ay porox ndool yu ñu mën a jaar, ndax président Macky Sall gaa nee na woon dootul uti ñetteelu mandat. Waaye ci dialogue bi, boo saytoo, wax juboon na fa ci ne dañ ko mayaat wala sax nañu yokkaat 2 ans. Donc loolu bu mu fu mu am rek, nga xam ne amul saxaar ju àndul ak safara, li tubaab na il y a pas de fumée sans feu. Donc loolu boo nee teg di déglu, di saytu, ndax recul bi ngay jël, li sëñ Cheikh wax rek, ndaw dafa moom noppi. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dalay may pàcc yu bari. Loolu du ma ci xuus, mais may nañu ñu saytu, xool ba li mbir mi di amee ni mu amee, te lépp teguwul ci yoon. Waaye mbébét bi yëpp ñoom xamoon nañu ko, mooy teg ay ndëgg sërëx, dàq ko, même si c'était illégal, maanaam tegul woon ci yoon. Ndax après waa Conseil constitutionnel, gis nga bataaxal li ñu génne wax ne décret bi président génne pour abroger décret bi convoqué woon code électoral bi jaarul yoon. Loi bi assemblée taalifit, muy sart bu bees pour dàq élection yi ba 15 ci weeru décembre. Loolu aussi Conseil constitutionnel ne ah, lii kat teguwul ci dëgg ak yoon. Donc loolu day wane ne rek ne président Macky Sall ba tey combine bëree moo ko saf, ba tey noot ay adversaire am mooy mëninam pour lan mën a dérouler programme. Mais dama koy fàttali rek ne moom mën na am programme, bëgg-bëgg, mais bu mu fàtte programme Yàlla. Loolu c'est extrêmement important, parce que dafa am koo xam ne boo tëddee, liñ naan Yàlla moo waaye ci puutam buur, waaw, da ngay fóot bàcc ba weer, Yàlla ñëw ak tawam. Donc tout ça, c'est des paramètres qu'il faut prendre en compte. Et aussi Yàlla karma, parce que tey toroxal na nit ñu bari, sonal na nit ñu bari, féewale na nit ñu bari ak askan wi. Ci mel ni président Khalifa Ababacar Sall, am na tolof tolof yu rëy ci nguuru président Macky Sall, ci lan bëgg-bëggam bi mu am ci servir réewu Sénégal. Ñu tuumaal ko tuuma yu tegul fenn, tuuma yoo xam ne tey jàpp naa ne sax ne bu ñu wootee, dañu woote ne nañu juboo, nañu génne rapport IGE bi nga xamante ne tey moom la ñu ne woon ci lañ sukkandiku pour wane ne Khalifa Sall def na ak njubadi.
Mooy ñu déclassifier ko.
Waaw, loolu lu ñuy laaj la, ndax amul fenn ci rapport bi fu ñu bind ne ak njubadi am na ci yorinu mairie Ndakaaru. Parce que jamono day dox te foog ñuy leeral, parce que liñ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Waaye ku dul wax dëgg te am baat, xam nga loolu it, maanaam sos boo sos rek nit ñi dañ koy gëm, ndax nit ñi léegi buzz moo leen sonal, topp wax aw riir. Déedéet, aw riir ñun duñ ko topp. Il faut nga dal, ndax Yàlla ci boppam bu muy wax nee na borom xel yi la waxal. Donc yow nit, booleel sa bopp si ñi Yàlla bëgg a tànn ci ñu am xel. Bu ñu waxee nga saytu, di nga xam ndax lii jub na wala jubul. Te tey ñi koy xarab moom président Khalifa Sall ci njubadi yi ko nguur gi tegoon, ñi koy xarab tey ñoo ko doon défendre démb. Moo tax ñun nag jikko yooyu lañ baaxawul xam ci politique. Ñun bu ñu nee tey fii xonq na, jàpp nañ ne xonq na. Mënuñ baaxal nit ki tey, bonal ko suba, déedéet. Donc ñun balaa ñu jël position ci mbir wala nit, dañ koy saytu, gëstu ko, analyser ko, càmbar ko, xam lu mu wund ci suuf, soog a mën wax. Loolu lu am solo la.
Oui, mais ki ko Xalab, ñi ko xalab tey ngay wax. Li ñu ko xalabee mooy ki ko toj li nga wax noonu, gàllankoor yëpp mujj ko wuy ji ci ab dialogue. Foofu la mbir yi déparé. Ni naka la ko mën a tegee lii yëpp ngeen ni waaw moo ko teg, mu wëlbatiku mel ni ku fàtte loolu, wuy ji àndoon ak ay naataangoom, mu mel ni loolu lañ ko mënul baal.
Alayhi salaatu wasalaam, ñun dañu ne dañu gëm yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa jéggale te moo ñu gën ñun ñëpp, parce que da doon jàngale lu ñuy war a mën a dunde ci société. Seydina Limaam alayhi salaam mi woote fii ci Cap Vert, bi ko ñenn ci ay mbokkam jaxaseeg tubaab bi, daf leen jéggal, parce que mënoo ne da ngay gëm Yàlla, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ñum la booleel ñu gën la xiir ci topp ko ak jaamu ko moom suñu borom, nga ne seen jàngale doo ko topp. Benn Khalifa Sall, damay fàttali, lépp luy dialogue ci réew mi musu ko wuute. Nekk na kaso, yabal ñu ñun, maa ngi woon sama tur ci ñi doon dem dialogue ji pour moom. Boobu mu ngi Rëbës. Boobu président Khalifa Sall mënoon na ne maa ngi Rëbës, gedd ne dialogue ma, déedéet. Mais posture nit ku dal, nit ku yaru, nit ku sàmmoon teg dëkkam, loolu da ko mës a yitteel. Te Khalifa daf ñu daan wax ne bëgguma yegg ci samay bëgg-bëgg wala suñuy bëgg-bëgg ci politique ñu salfaañi ak yelleefu doomu aadama yi wala di tuur deretu doomu aadama pour mën a yegg fa ñu jëm. Donc loolu Khalifa Sall lu mu mës a doxee la. Xam nga nit, li am solo mooy luñ la tuumaal daaw ba ren, bu dee amul dara lu la dal, ñu xam ne yaa tooñ. Mais diggante daaw ak ren yàggul. Ñun ñu ngi doon tuumaal dialogue, mais tey gis nañu ay jéego yu ay nit accepté sax ne dëgg la, faaw waxtaan am.
Ngeen koy jub.
Nelson Mandela, kenn gënu ko woon sonn ci apartheid, mais bi waxtu waxtaan jotee dafa wax. Benn guerre mondiale yi fi am, yal na Yàlla muccal ñu si. Mais ci table la mujjee ñu waxtaane ko. Boo xoolee président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade, jamono yooyu ñu seq ko 88, 93, mais comme xaj ak muus, 88 jàll na, ñu def gouvernement en 91, président Abdoulaye Wade dugg nekk ministre d'État auprès du président Abdou Diouf. Donc fii dara beesu fi, dara beesu fi, lépp mas na fi xew, waaye kenn ku ci ne ba nga ca tolloo fàtte nga sa bopp, xool l'intérêt supérieur de la nation. Donc Khalifa Sall ci tànk yooyu la nekkoon, te dañu ne woon ci cadre coalition bi ñu tënkoon, ñu fàttali ko, bu ñu weesoo législative yi, ku nekk na nga bàyyile sa bopp. Waaye nag liñ yor du diine, du daayira, déedéet, politique la. Ku ne da ngay xool yoon bu baax wi ngay jaar te doo salfaañe say mborom, nga war ci mën a yegg. Te loolu ci la Khalifa Ababacar Sall nekkoon. Tey nag histoire jox na ko dëgg. Parce que bu ñu teeloonoo def la suma camarade, suma mag Barthélémy Dias waxoon, nañu toog waxtaane lépp, ut ay pexe ci jafe-jafe yi, du ñu yegg ci randal ay élection benn. Parce que randal élection yi tey, nit ñaa ngi waxtaan pour dugalaat ay nit, nit ñaa ngi waxtaan pour boolewaat ay nit, mais loolu bu ñu ko njëkkee woon du ñu yegg si fii.
Oui, mais.
Te dafa am jeexital ci climat social, am jeexital ci économie réew mi.
Moom demoon na.
Donc loolu yëpp tey pour lan? Ay intérêt personnel.
Oui, mais wuyu ji woon na dialogue ba, mais jamono yi dafa mel ni dialogue boobu servirul dara, parce que yaa ngi koy wax, bu fekkee dañu yegg si à ce niveau ñuy xalaat ñeneen ñu ñuy dugal, mooy ne kon dialogue ba woon lan la jëriñ finalement?
Am na njëriñ. Ñi bañoon démb kay ñoo nangu tey. Bu ñu nangoo tey bëgg a bokk, ah, foog ñu waxtaan.
Waaw, léegi mu laaj ay laaj yoo xam ne xamuñu lan la ci jublu, xëy na nga leeral ñu, parce que ñi ñu ko interprété dafa bëri. Mooy ñi ñuy bàyyi jamono ji, mu ne lan moo lan lañ juboo bay bàyyi ñi ñuy bàyyi jamono ji.
Bés dina ñëw mu feeñ.
Li ci Aïssata Tall Sall wax démb dafa doyut.
Xam nga yàkkamti nettali xuloo jaru ko, ndax dëgg moom jant buy fenk la. Ala kuli àll, bu ñu muñee as tuut, lu mu metti metti dina leer. Te ku ne la nga Loolu laa wax.
Loolu la wax de. Moom it loolu la wax, dafa ne fii ak ci kanam dana leer.
Dina leer nañ.
Loolu muy junj Khalifa lan la?
Waaw, maanaam bu dee ak déggoo am na, xam nga réew mi moom secret amatu fi, ndax ay homme d'état néew nañu fi, ay nit yu xam république, ñu xam fondamentaux état di ko respecté bareetu fi. Moo tax ma ne la bu ñu nekkee ak dal ak muñ tuuti, lépp dina leer. Mais nag courage politique weesuwul la ngay def nga def ko bëccëg. Courage politique weesuwul nit ñi ne dialogue nga ne bëccëg ndar kàmb man damay dem. Waaye nag manque de courage am na ci politique, laxatu ci ginnaaw ay nit aussi am na. Mais loolu yëpp ñun lu ñu siiteel rek mooy la ñu waxoon Sénégalais yi 2007 ba tey bokk man ca laa nekk. Khalifa Sall la mu nekk ak Sénégalais yi l'an 2000 bu mu nekkee opposant ba mandat yu muy am maire de Dakar, député, ba tey mu nga ca. Waaw, benn kanam nag mënoo see jaamu Yàlla ndax
Mais li ngeen di junj mooy Ousmane Sonko, da ngeen bëgg a wax ne li ngeen nangu démb ca kaw ñëpp gis ko.
Waaw.
Moom la nangu ci suuf tey, sañu ca jël courage am ni en réalité maa ngi discuter, maa ngi négocier. Te loolu mooy firndeel ñi ñuy bàyyi.
Waaw, loolu moom xam nga man gisuma ci lu aay. Nit moom ak lu ñu la mën a fekk, boo ci nekkee leeral ko. Bu dee li ngay dox jub na, bu dee li ngay dox leer na, bu dee li ngay dox méngoog nag sa taxawaayu démb, amul luñ ciy ragal. Mais tey gis nañu ay kilifa yu nekk ci réew mi, Pierre Goudiaby Atepa, Alioune Tine, firndeel dëggal ne loolu am na, te kenn génnul wax leen ne loolu amul. Le président Ousmane Sonko, il était très prompt, maanaam amoon ak yàkkamti ci communiquer ak démentir. Moo tax ma ne la duñ ci tuumaal kenn, dañu saytu, analyser li fi ne, te ne la feex fan yu néew wala semaine yu néew lépp dina leer.
Waaw, Khalifa de ni mu ko waxee mooy ni man yàgg naa ci état.
Waaw.
Te it am na yoo xam ne bu amee xam naa lu muy wundu. Waaw.
Loolu mooy expérience. Moo tax ma ne la ñu mel ni moom.
Dafa jaar moo tax mu mun koo xam.
Waaw, xam nga Xam nga Khalifa fekke na crise yu bari.
Dafa jaar moo tax.
Fekke na en tant que jeune la crise de 68, fekke na la période d'ajustement structurel, fekke na bi fi PA yi ak le parti bu Cheikh Anta Diop, RND, di jàmmaarloog nguur gi, socialiste yi. Fekke na 88, fekke na 93. Nee naa la lu fi xewloon dara beesu fi si bëtu nit ñi. Fekke na it bi PS di daanu, Ba pare nag jël saagam doon consultant au niveau international, dox jàmm ci crise politique yu bari yom ci Afrique. Moo tax ma ne la expérience loolu lay jëriñ. Maanaam tey boo jëlee Khalid Ibn Walid, xarañte gi mu amoon ba ñu koy jiital ci xeex yi, mais xarañteem la woon ak expertise am ak expérience am. Xalifa nag loolu réeréew ko mbir. Moo tax mu ne bu ñu dalee as tuut, lépp dina leer.
Mu mel ni ku changé posture ci waxin bi également.